Waaw, bu lu njëkk li de mu jëm ci wàllu ñi ñu ba ne leen noppi leen, bu leen waxati.
Ñi ñu bàyyi. Waaw.
Loolu dafa mel ni moo sabab bàyyi gi.
Ah.
Waaw, xam nga nag fu tee amut ay daan waru fa woon am, parce que mënuñu wax loo xamante ni bii li ma la waxoon démb rek foofu laay dellusiwaat, que ni ñu ne Déthié Fall jàpp nañ ko ci marche boo xamante ni bii demut fañ koy marché. Ahmed Aïdara jàpp nañ ko foo xam ne demut fañ koy marché.
Waaw.
Yooyu nekkul loo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla jàpp gi war naa ne bañ naan dañ leen di àtte, rawatina nag ñu ne teg nañ leen di daan.
Waaw. Ay suuf si daal mooy toogal teg ko noppi.
Waaw, parce que bañ waxee ne dañ leen di àtte, defe naa ni li ma la waxoon fii Déthié wax na ko, nee na ko bu fekkonte ni normal la rek waruma taxaw fii bañ may naan dañ may àtte.
Bu doon réew bu normal.
Waaw, parce que warta ne àtte bi moo warta ne, parce que fañ doon manifester yeggu fa, kon waruñu wax ne fañ ko tere woon la dem.
D'accord.
Donc fañ nga xam ni fa la manifestation bi nekkoon, place de l'Obélisque la nekku fa, sori na ko. Dafa mel ni kon nit ñi dañuy tere daal nit ku génn di dox.
Waaw.
Waaw, donc te loolu mooy li nga xam ni jaaduwul. Waaw, donc bëgg ub seen gémmiñ nag génne a jàpp gi moom warta ne quoi, du lu warta ne.
Kon daal jàpp gee jaaduwul ba bàyyi gi di jaadu. Ah, kon Alaaji, réew mi kon lu waay neex def kon.
Atte ba moom waruma ko loon. Non, non, du lu waay neex def, mais yow mi ngi mel ni xam nga bu fekkoon ne dafa dem ba foofu sax ngay soog a wax ne lu waay neex def, mais nit ku génn ci siège am nga ñëw ne ko ci kirtim, loolu kañ wax dëgg fi Yàlla warul ne.
Kon waaw.
Kee di jaar Géejawaay di dox doxam nga ne ko kaay ca marché bu nga jëm, maanaam foog nañ ñu ni foog foog kenn du ci jàpp nit, dañoo foog ni.
Waaw. Waaw. Ok.
Dañoo foog ni kenn du ci jàpp nit.
Waaw. Déedéet.
Comprendre?
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li grave.
D'accord.
Voilà. Dama mës a seetaan benn film.
Waaw.
Waa ji dafa jógoon pour rey benn waay. Bi mu ñëwee pour rey waa ji, mais avant mu koy rey fekk am na ku tiire woon waa ji bal ba pare mu dee.
Te amoon na intention.
Moom bi mu ñëwee moom tiire na ci kaw waa ji, waaye ay balam bi mu koy tiiree fekk na ki muy tiire dee na ba pare.
D'accord. Ok.
Léegi kooku lan lañ ko war a àtte?
Kan moom waa ji?
Waaw.
Atte ko rey nit parce que daa amoon intention bi.
Waaw, mais dañ koo libéré, dañ ne ko yow reyoo.
Moom waa ji.
Waaw, ki rey la ñuy jàppi, ki nga xamante ni ki boo rey, parce que moom ay bala ay ay mais ay balam reyut.
Mais su fa fekkoon waa ji da koy rey? Ay balam reyul waaye ay balam da doon rey si.
Waaw, ba fekk ne kii dee. Ki dee ba pare mënuñu ko àtte àtteb de.
Ah oui. Léegi dañ koo libéré.
Ah, dañ ko bàyyi mu dem, parce que moom bi mu ñëwee di tiire fekk ne ki mu tiire dee na ba pare.
Fekk na. Ok. Intention bi léegi, intention bi foo koy dugal?
Ah, en tout cas daal ki
Intention bi foo koy dugal? Cey lu waay tubaab. Aliou Saliou Sall ñu ngi koy nuyu. C'est
Waaw, amoon na yéene, mais ki mu am yéene kooku dundatut, dee na.
d'accord. Léegi loo bëgg a jàngale foofu?
Waaw, c'est que xam nga tey comme par exemple waa ji am yéene marché, mais laataan muy marché moom fexe nañ ba gàllankoor ko, kooku kenn mënatu ko atte kuy marche.
Ah dem. Waaw, ki demul ca marché, waaw.
Ki demul ci marche kenn waratu ko atte kuy marche. Loolu la quoi.
D'accord.
Donc Bougane lim munut bu mu ko xarab.
Waaw. Bu mu ko xarab.
Waaw, parce que bu waxee ne am na ñu préféré di tëgg casserole, am ñu préféré di taal, waaye moom bokkut ci ñooñu, lii lay dox. Loolu rek moom mi ngi wane ak péete.
Non, nee na réew mi ku ko bëgg a defar doo ko yàq.
Waaw, non, déglu ma rek, loolu rek yaa ngi wane ak péete. Xam nga tey
Waaw.
opposition nga ne wala pouvoir nga ne?
Moom opposition bi la ne.
Waaw, ah, opposition bi ci la ne.
Opposition bi ci la ne. Waaw. Moom.
Waaw, mais wax ji yëpp opposition lay xas gaaruwaale.
Ok.
Li nga wax ni moom nga wax ni yëpp.
Waaw.
Donc opposition bi lay gaaruwaale.
Ah, loolu gaarawaale la Alaaji.
Wala déedéet? Ah waaw.
Xaaral ma xool kii ba sax war na waruma sori de.
Ah,
Man li ma lay wax nii sax waruma sori de.
waaw.
Waaw, waruma sori, waaw.
Waaw. Kon loolu gaaruwaale la.
Ah, gaarawaale nga ko tuddee.
Te waru ko gaar, waru gaarwaale opposition bi. Bu dee opposition la nekk.
D'accord.
Bu dee dëggantaan fa la ne.
D'accord.
Waru ko gaaruwaale.
Non, fa la nekk moom Alaaji, bul ni bu dee fa la ne.
Waaw, du wax jii de waxu pouvoir la gën a nuru ko waxu opposition.
Ah.
Waaw. Parce que lii la pouvoir bi di wax de.
Waaw, mais des fois damay dégg ngay wax ni mbooloo mu nekk am na ñu ci nekk ñu wuute, comme par exemple keroog bi coow li kiyee nga ni ku mel ni Déthié boo ko fa fekkee muy négocier noonu la mel.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yàlla dafa def Ousmane Sonko ci wetam dafa am xadar, Ahmed nga fa dafa am xadar, keneen man nga ni mbooloo mu daje rek Am na ñu am xadar, mais am na ay régulier yoo xam ne Ah.
Waaw. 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 Waaw, mais kii bokkut ci mbooloo kii moom dafa bokkut ci mbooloo mi. Bu bokkut ci mbooloo mi moom.
Bokkul ci mbooloo mi.
Déet, nu mu ci bokkee? Bu ci bokkoon kañ dem ranger. Moom bokkut ci mbooloo mi, moom kay day sànni xeer mbooloo mi. Bu ñu waxee mbooloo, ci biir mbooloo mi lañ wax ba pare, waaye kii moom newut ci mbooloo mi, kii moom solitaire la, lu solitaire la. Moom xamu, moom fi mu toll nii xamut fu mu féete, moom xamut fu mu féete. Moom fi mu toll nii moom médiateur, place médiateur defe naa moom la bëgg a jël.
Waaw, mais loolu dañ ko soxla ci réew mi, Alaaji.
Waaw, mais place médiateur la bëgg a jël.
Alaaji, loolu dañ ko soxla ci réew.
Mais du nii lañ koy kii, day bàyyi ba ñu mën ko, parce que moom fi mu toll ni muy jëlee médiateur rek mi ngi indi, moom mi ngi indi jaxase. Moom mënut a nekk médiateur quoi, parce que bu dee moom lii moom la wax, dégluwuma ko nag, waaye bu dee lii la wax moom supp jaleñ la.
Moom laay seet nii sax kay, dama def maa kii. Dinaa ko gisaat.
Waaw, donc
Ñee ne ku nekk ak na ngay façon ba ngay defee. Ñii dañoo préféré tëgg bool, ñii combat mortel, ñii nangam, mais moom nag.
xam nga ñi doon tëgg bool ñoom ñooy def combat.
Waaw.
Nekkut ni dafa nekk ñaar ñu changé. Yaa ngi dégg? Même askan bi la. Ñoom ñoo taxaw di xeex. Benn ndigal bi moom lañ doon déglu. Ki leen waxoon tëgg leen bool moo ne génnaat.
Waaw.
Du dëgg.
D'accord.
Donc boo fi bëggee naan ñii dañoo préféré ñii def na mbir kenn ki mu jël bëgg koo jël def ko ñaar.
Waaw.
Loolu tamit mooy wane ni xamul li muy wax. Keroog dégg naa ko benn vidéo bu muy wax ne am na lu mu doon wax. Vidéo boobu yor nga ko?
Mooy ban la?
Mooy bi nga ma doon laaj sànq naan ma lu lii luñ ci jublu.
Waaw, mooy bi mu laaj essence.
Waa doo ko teg bu dee yor nga ko wala.
Xaaral xool ko. Xaaral xool ko.
Sa waay rek dafa neex de. Fi mu toll nii vraiment nag moom nag comédie la gën a jege.
Ah. Non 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 non, Alaaji, kii di opposant mi ngi nii.
Waaw.
Gasoil naxaate la. Ma wan la nag, ma wan la ko. Ok,